Waa Guy Marius Sagna mbaaru dafa tàmbali nekk menace ci gouvernement bi. Fi mu ne de mi ngi mel ni caillou ci dàllu état et ça devient de plus en plus sérieux. Énième arrestation da la ñuy wax, waaye bii yoon gendarmerie ñoo jàpp ni daf leen a diffamé wala sax diffusion de fausses nouvelles ci ab post bu mu amaloon ci page Facebook am, di xamle ni devise gendarmerie nekkatul honneur et patrie, waaye déshonneur et parti la.
Wax nañ leen ni leen gendarmerie du institution. Boo jëlee constitution, article 6, 6 institution la déterminé, gendarmerie bokk si. Ñu démontré noonu discrédit moom mënul am. Agressé nañ ko, mu porte plainte. Ñi mu porte plainte dañuy feeñ si Facebook, ñi ñoom ñoo ko dóor di ko revendiquer. Mu porté plainte, ñooñu depuis le 28 mai ba léegi kenn mënu leen déglu. Ñu jël plainte bloqué ko. Leetuñu ko, firiwuñu ko. Moo tax mu ni comme ñu bloqué plainte bi, ñooñu respecté wuñu devise gendarmerie. Mu ni donc Moussa Fall mi dirigé gendarmerie mooy responsable, xaw ma ko, mais ki dirigé sa gendarmerie moom mooy responsable de ça.
Arrestation bu musclé nag la ñu ko def, mbete kuy jëli kayit, ndax pakaaw ga mu nekkoon fa lañ ko fekk, jëli ko, indi ko fi ci Ndakaaru.
Et si procès verbal bi dañuy wax procureur Moussa Fall moo ko saisir, procureur dem saisir DIC par WhatsApp ni leen nañu indi Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna mi ngi Pakour, ñun ne ay kunkandeeg yëpp ñu indi ko ba fii pour Dakar, menotté ko, dugal ko si oto, indi ko ba fii. Te loolu jara jaru ko fi. Xaalis boobu ñu mobiliser suñu xaalis la, budget état bi la, ñu jël ko mobiliser ko pour Guy Marius Sagna. Dawul, demul fenn, mi ngi fii dëkk fii, dafa doon ñibbisi. Bu ñu ko bàyyee mu ñibbisi, le lendemain jox convocation mu dem wuyu, bu ñu koy indi ñu indi ko. Le résultat aurait été le même, on l'aurait déféré. Mais pour toroxal ko, pour métital ko, moo tax ñu jël ko, takk ko, dugal ko si oto, dawal ko ba Dakar pour indi ko.
Démb ci alxamis gi la doon janook àttekat bi, procureur di sàkku ci ñu tëj ko 2 ans dont 6 mois ferme. Ay njegeñaaleem nag jàpp ni lii day firndeel rek justice à deux vitesses bi am Sénégal.
Guy Marius Sagna dañ koy jàpp di ko persécuté, ñuy dugal ay plainte, kenn du leen lijjanti, ñu leen di bund xatal, di leen teg ay tuuma yoo xam ne teguñu ko fenn, kenn du ko lijjanti. Waaye bu fekkee ne tey jii ne benn général dafa jàpp ne Guy Marius Sagna dafa teg loo xam ne dafa teg ci deram lu ñaaw, moom mën na saisir le parquet, parquet bi jël envoyé message WhatsApp nag, te je précise message WhatsApp le parquet bi envoyé dikk. Yaakaar naa ne loolu dafa am lu muy wane ne mooy fii justice à deux vitesses moo fi am.
Macky Sall dañ ko fi attaqué ba tey, pourtant kenn jàpp leen. Juge yi taxaw nañu fii ñu ni la justice n'est pas indépendante. Donc loolu yëpp pourtant kenn attaqué wu leen. Ay juge wax nañ ko pour jeter, ñu dañuy jeter le discrédit sur des institutions et la justice est une institution.
Gii nag dafa mel ni ku constituer un réel gêne pour gouvernement wu Macky Sall. Xanaa loolu moo tax ba société civile bi daal di wàll si xeex bi di dankaafu nguur gi. Am na nag ñu dem beaucoup plus loin, ndax ñoom ñi ngi craindre le pire pour activiste bi, moo tax ñuy sàkkuwaat ci réew mi yépp ñu veillé waat ci sécurité wu Guy Marius.
Guy Marius Sagna, buñ ko seetaanee ak Macky Sall, Macky dana ko rey. Macky dana ko rey buñ ko seetaanee ak Macky Sall, ndax gii lépp loo xam ne mi ngi koy def di ko yëngatu, dama ne njariñal askan wi moo tax mu di ko def. Dóor nañ ko, tëj nañ ko, damm nañ ko, toroxal nañ ko, lépp loo xam ne si lu ñaaw def nañ ko Guy Marius Sagna.
Li waraloon post Facebook am bile mooy frustration bi mu amoon moom gi ginnaaw bi mu porté plainte ci ay violence yu mu subiroon, waaye boobaak léegi kenn faalewu ko, daanaka sax dañu koo soofatal, mel ni rek amul benn droit ci mim réew. Digganteem nag ak force de l'ordre yi moom yàgg naa xajam, waaye askan bi dañoo jàpp ni rek état moo nekk ci ginnaaw, ndax dafa nekk ci chasse aux sorciers wum, ndax kii di Guy Marius Sagna xeexal réew mi la fi nekkee sans distinction. Combat bu nekk porté na ko au détriment de sa quiétude et celle de sa famille. Ak lu ci mënti am, jot na nag justice delluwaat ca la mu doon tëddee njaaxandaay. Waxuñu benn yoon ni waruñu interpeller Guy de, déedéet, waaye moom itamit sénégalais la, nañu bàyyi xel ni saa yu porté plainte ay nit yu ko supposé persécuté, justice daf ko war a déglu te bàyyi di def sourde oreille. Li lañ leen indiloon ci xibaaru bis bi fi ci Totem Actu. Way leen rek di ñu suivre ci suñu ay chaîne YouTube, Instagram, Facebook ak Twitter ci Totem Actu, waaye tam ci suñu site internet www.totemactu.com.